أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
Wa man yuazim sha'air Allah fa huwa min taqwa alqulub. Seydi Sëñ Babacar nag jëfe xam-xamam nag, teel a sàmm lépp loo xamante ni luy mën a emporter nit ki ci mu tënk ko ci wàllu Yàllaam, mu jël ko écarté ko nële. Musul nuy jigéen. Benn kilifa mus na ko laaj ni ko: "Lu tax yow doo nuy jigéen?" Mu ni ko: "Du man rek lañ ko tere, man rek maa ko bàyyi, waaye ñun ñëpp lañ ko tere." Musu leen a gis. Jamonoom jigéen bu musaan a gis Sëñ Babacar day yuuxu ni: "Gis naa Sëñ Babacar." Parce que xam na ni sharia bi am na ci wàll, war na ko jëfe. Te boroom xam-xam yi dañu def benn constat, wax ni boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy taawu diine ci jamono bu nekk, boo xoolee seen silsila, amul lu mu ñàkk a bokkee ci silsila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal si Cheikh Ahmed Tidiane, Seydi Qaadi Majaxate Kala sax wax na ni ñaari wàll yépp surtout yonent bi la. Xawa sharafa diiniya xaysu intisaabuhu li Fatimata Zahrai binti Muhammadi, maa sharafi ilmi min xaysu kashfuhu an algaamidaati alxujbi fi kulli maqsadi, ila sharafi diini min xaysu tariquhu tariqu damaani alhashmiyi almuayyadi. Waaw, kon ñu dalal rek suñu sëriñ, suñu kilifa. Ñu baal ñu rek.
فوز المنى خليفة
يا كامل أنوار
Ku ci sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi ca kaw. عن الهما من مهدى
خليفة بابكر سيدنا يا كامل
أنوار والأسرار. Ku ci sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi ca kaw. له الكمال، له الجمال، قدوة.
لا لا لا، وله الكمال، وله الجمال، شيخ قدوة.
Ku ci sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi ca kaw. له الكمال، له الجمال،
قدوة خليفة بابكر سيدنا
له الكمال،
له الجمال،
شيخ قدوة. Seen loxo yi ca kaw. له الكمال، له الجمال،
قدوة خليفة بابكر سيدنا وله الكمال، له الجمال، قدوة لمن اعتدى.
لا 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 لا، ما أول وجود
وجود أول وجوده لا نيته
رفعت له.
Ana ku sopp Sëriñ Babacar, ku sopp Sëriñ Ba, ay ku ma sopp Xalifa Babacar Sy noona وله الكمال، وله الجمال، شيخ قدوة.
Ku ci sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi ca kaw. أول وجود
يدي بحر الندى
رفعت له.
Amu xayra di soppamay ma pendal mu gën
tubay ku la war waaju sëy umu yaayu kalamay
وله الكمال، وله الجمال،
Ku ci sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi ca kaw.
Lahul jamaalu, lahul jamaalu,
Liman
والوجود
آنيته
رفعت له
خير بصوت بدل
Waay ma mu gën tubay ma yor waañu Seydi Umu yaayu kalamay
Walahul jamaalu, walahul jamaalu.
Yëkkati leen seen loxo yi ca kaw ma wal wujud
Umu xayra di sopp bay ma pedal mu gën tubay
Waay ma yor waañu Seydi Umu yaayu kalamay walahul kamaalu, walahul
Yaayu kalamay
لمن اعتدى فادخل أخي مسلما كن متأدبا شيخ الفدا.
أخي فادخل أخي مسلما متأدبا
ليلة الفداء. فادخل أخي مسلما متأدبا شيخ الفدا.
فادخل أخي مسلما متأدبا
والروض عند بليدة
بليدة بليدة بليدة
والروض
عند
بليدة بليدة هناك
مسندا.
سن الخيف هناك هناك هناك
هناك
فهناك فهناك تقذ سفد فهناك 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 تقذ مسندا.
فهناك هناك
بابكر سيبا الله أكبر جل.
أكبر. Buuri buuri قد أدبا ولا سرمدا. الله أكبر جل.
روبي روبي روبي
قد أدبا ولا سرمدا.
الله شرطة
Buuri buuri tuubi ruubi.
قد أندى وتسرمدا.
الله أكبر جل.
توبي روبي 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 Wata jëkkale du la wàññi dara Yàlla Allahu akbar
قد Yàlla ruubi ruubi
xad
وتسرمدا الله أكبر جل.
tubi rubi Tubi rubi rubi.
قد أكبر
Yàlla buur bi
أكبر جل. وتسرمدا الله أكبر جل.
Tuubi rubi Ñu ngi jéggalu bu baax ñun taalibe Cheikh yee.
قد
Cheikh
Bay
Xutbul Maktum taajul
Seydi Ahmad Tijaani. Wa ma dunuka bil wirdi alladi nadmat. Gaañaa ngi nii, toog leen, yëgu leen yadu nubuwati.
Hal yubna bila saasi.
Waaye ku sopp sama turandoo Cheikh Sidi Ahmed Tijani na def ni loxoom ca kaw, ku ko def Yàlla nañ sa paasu faas, ku ko def Yàlla nañ sa paasu faas maa waraa faas.
Sama góor gi yëngal na bopp bi, nee na nii.
Kuy dem rek ñëw ma yóbbu la.
Wama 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 dununuka bil wirdi alladi nadmat. Ay waay, wama dununuka bil wirdi allazi nadmat. Kenn du Cheikhuna Tijaan, kenn du Cheikhuna yëguloon yadu nubuwwat al-yumna bila
Mbokk ñu delloowaat oustaz.
Dalal suñu sëriñ daara, suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu kilifa, di ñaan borom bi subhanahu wa taala taxawu gi muy taxawu diine ak tariqa ak xadara maam Cheikh El Hadj Malick, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala di gën di kattanal mu di ko def, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dundal diine te duñ ko dundee. Mu mel ni Serigne Babacar Sy nag radiyallahu taala anhu, li mu am daf ko liggéey, tëbul tëb rek ñu takkal ko ko. Dafa summi mbubbuk njureel teg ko fële di jaamu boroomam. Gis nga sëñ Babacar, tawxid bi mu amoon, booy xool photom sax danga koy xam ci moom. Te tawxid mooy lan? Al muraqaba. Jamono bu ne nga jàpp ni yaa ngi fuglu wante ak sa borom, ndax inna malakan jaa min aqsa al mashriqi wa malakan min aqsa al maghribi wa malakan min fawqi samawati sab wa malakan min taxti al aradi sab, kullun yaqulu indi jitu min indillah. Yonent bi nee na ñeenti malaaka jóge nañu, ku nekk te bokkoo fi nga jóge, ku ne ni ci Yàlla la jóge. Kon wa huwa maakum aynama kuntum.
Ma ne ñu wàññi coolu tuuti waay, mën nañu dugg.
Kon
bismillah acca.
Mu liggéey nag jaamu boromam subhanahu wa taala. Nekkoon na fii Ndar, nekkoon na fii Tëngéej, satala lay yor bu am ndox ak mbiskitam, yore kurusam ak kaamila, di jàng alquran, ndax zikkar bi gën ci lu ñuy zikkar mooy alquran. Ayaatu xaqin min arrahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami, ndax mooy melokaanu Yàlla. Bis bu ne mu ngi ci alquran bi, mu ngi ci azkaar yi, ndax kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd mu ngi mel ni kii dee ak fi kii dund. Nekk ci loolu ba ñu takkal ko garaatu alqutbaniya, mu nekk xalifa, nekk xalifatullahi fil ardi. Bokk na ci xilaafam, ñu bari wax nañ ci Seydil Hadj Malick bi mu faatoo, am nañu taxawoon ni ñoom ñoo koy donn. Ñu bari dañoo jàpp ni rek comme que moom moo donn Cheikh Omar te Cheikh Omar juru ko. Cheikh Omar gannaaw Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Mouhamadul Ghali moo ko donn te juru ko. Gannaaw yonent bi Aboubacar Siddiq moo ko donn te juru ko. Ñu yaakaar ni loolu dafay valable. Mu wax leen ñi leen ñaari chaise moo am. Boo demee ci Alfayad boo suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, téeréem boobu mu taalif, mu ngi wax ni Sëriñ Babacar dafa wax ni ñaari chaise moo am. Benn bi man maa ko jënd teg ko, waaye am na ci boo xamante ni man sama maanaam yé ma bi ma jënd teg ko ngeen koy gis, bokkul ak bi nga xamante ni mosoo leen ko gis, muy chaiseul xil, muy al arshul, mooy arshul xilaafati. Boobu diiru 7 at sama bët mosu ci teggiku. Moo tax biñ ko laajee ni ko lan moo tax ku ne di génn di wax te yow waxoo, mu ni ah, benn perle la bu ñu sànni ci ëtt, ku ne ni moo ko yor, te moon jeex naa ko ba for ko ba téy ko ci sama tenq, kon kay du ma wax, man xam naa ni maa ko yor, maa daama xam naa ni maa ko yor kay jarul may wax. Moo tax rakkam ju baax ja ni ko xalifatu cheikhi wal muxtaari, xalifatu cheikhi wal muxtaari, yaa fi di mbër, yaa fi fajal diine ay daanam te ñépp la war. Responsabilité ñépp yow yaa ko gàddu.
Mu dem ba ci biir mu ni bi hiqte doo te wéral. Gis nga mag ñi ñoo gën a dégg arab ku dul ñoom. Gis nga bihi bi mu jiital, loolu mooy xasr, taxsiis bi mu def, mooy ci yow rek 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 la ñuy roy pour jub. Mooy iyaaka naabudu. Su ma ni woon naabudu iyaaka, mooy xëy na keneen mën na dégg ni mën nañ jaamu keneen, waaye su ma nee iyaaka naabudu mooy Yàlla rek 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 la ñuy jaamu. Mu ni bi hiqte doo te wéral, ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati it doo dégg riiru saxar. Saxar mooy safara, doo dégg riiru safara, parce que moom xam na mooy kan. Cheikh El Hadj Mansour ca may ya ak ca mën nga way ga ak ca Yàlla ga, dem ba Côte d'Ivoire, xelam nekkul lu dul ci magam. Ayaa raaxilan naxwal, ayaa qaasidan naxwal xalifati, qul lahu taxayyara qalbi xayratan aya xayrati. Yow mi jëm ci sëñ Babacar, boo demee nanga ko wax ni ko man sama xol gëlëm na bu mu ci gëlëm ci ñàkk nekk ak moom. Te wax nañ ni xasida bi Cheikh El Hadji Mansour njëkk a taalif daf ko def ci baxaru waafir. Xasida boobu irtijaal la ko def, mooy fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatu ljaamiina. Xasida boobu dafa am benn naar bu fi ñëwoon jiite fi juma, te warul jiite juma parce que musaafir la. Te ba loolu di am, xëy na mag ña ko teewee woon sax seen xel génn na ci sax, parce que nit mënul ñàkk ngay def nga am njuumte. Bi mu ñëwee nag mu jël naar bi teg ko place am. Cheikh El Hadj Mansour nag gis ni lii daal mooy la nga xamante ni moom la Aboubacar Siddiq defoon bi ñëpp jaaxle. Wa kaana uxrisa usmaanun wa uqbila faaruqun wa uqida laysul buhmi wa simami wala wa samami. Saxaaba bu ci ne ci xulafaa u rachidin, ku ci ne am nga situation boo nekk. Waaye bi Aboubacar ñëwee, donte bi mu ñëwee jaaxle na, ndax jasa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu qad tibta ya badru fi xaalayka wa sadami. Waaye teewul nag mu ànd ak sago orienté leen. Moo tax Seydi Hadj Malick ni lawlal atiqu, goreel gi mu goreel Bilal moo tax ñu tuddee ko atiq, dëggal gi mu dëggal yonent bi moo tax ñu tuddee ko siddiq. Summa ashtara mirbada al mawsulu maadilatan min maali siddiqihi al maaruf bil karami. Moom mooy turandoo Serigne Babacar. Mu amoon taxawaay nag, xilaafaam kenn umpale wuñu ko, ndax jamono bu ñu nee alxalifa rek xel yi du dem ci kudul Serigne Babacar Sy. Ba Seydi Hadj Malick faatoo en 1922, tombeek Seydi Serigne Babacar mu ngi am 37 ans. Cheikh Soukayrij moo bind lettre wax ni am na lu doon xaj xoj, maanaam am na lu nekkoon sama biir xol. Gannaaw bi ma demee ba def istixaara, Yàlla wan na ma ni ñi nekkoon ay taalibe Seydi Hadj Malick, wa kulluhum mustaxiqun an yakuna xalifatan min baadihi. Ku nekk yey nga nga nekk xalifam, ndax ku nekk def na la nga nekk mbër. Xattan sharaxa sadri, waaye nag ba sama xol nag leer nag, sama dënn leer nag, ba ma xam ni nag xalifatuhu baadahu, ki nekk xalifaam ci ginnaawam mooy ki nga xamante ni mooy waladahu min sulbihi wa qalbihi, bi anna waladahu min sulbihi wa qalbihi huwa alxalifatu. Ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar mooy xalifaam. Sumal Mansour, gis nga mu teg ci sumal Mansour, topp Mansour. Gis nga Serigne Babacar faatu na ba mu am ñeent, Cheikh El Hadj Malick Mansour toog ba mu am 4 jours mu doog a wuy ji borom. Gis nga summa gi ñëwaat na. Kon Cheikh Soukeyri seede na loolu. Ba cey ku ci nekk bakk nga Serigne Babacar ci sang gi mu nekk sang. Cheikh El Hadj Abdou sax mu ngi naan ko yaa cheikhana kudu yow maa in lana gharadu bi ma ladayhi na fop yow yaa di ñun ki ñu far. Ku mu mën a doon loo am ñun lijjanti wuñ ko, amuñu benn soxla, amuñu benn aajo, yow yaay suñu aajo.
Fa min albuxuuri ixtartu baxra alkaamili li kamaalihi fi madxi cheikhin kaamili. Waaw, dem ba ni ko irfa yadayka ila al ula ya man xawa min rabbihi ma shaa duuna takasuli. Mu ne yow sëñ Babacar, yëkkati sa ñaari loxo nga ñaan Yàlla, loo ñaan Yàlla mu def ko, ndax da nga jaamu Yàlla te tegoo ko ci tayel. Ñu ni borom daara ji, lan ngay wax ci sa wayjur? Mu ni fa lillahi min cheikhin faridin bi asrihi wa lil xalqi fi yumnaahu dafun kaza jalbu. Xasida bi mu ngi ko commencé ci waqallahu baabuuran biha zaxama rakbu wa qaiduhum qutbu ataana bihi qutbu. Ñu ni ko lan ngay waxaat? Mu ni ala innahu cheikhun murabbin muhazzabu mugiisun li malhuufin yuhayyiduhu lkarbu. Waaw, am na beneen bu mu def en 1946, zawrul xalifati wal ilahu alaahu yugni l murida kama yarda wa yahwaahu. Dem ba ci biir mu ni képp koo xamante ni ziyaar nga ko kéemtelaayu li ñuy rattee gàtt, yow sa ajo dafay faju. Man zaarahu qadra xalbi shaati min zamanin yafuz bihi ma nawa min saybi nu'maa. Waaw, ñu ni Cheikh Tidiane Sy, Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom nag, waaw, moom dafa mel ni bis bi na day way. Am na sax fu mu naan maa ngi lay woo sax waaye soxlawuma la, sama làmmiñ moo miin di la tudd. Unaadika ahyaanan iza xtaaja mantiqi ila saamiihi minhu l isharatu tibyaanu. Dem ba ni ko wa dumta amira alxaqi wa sidqi walwafa rafiqan bi biidi l ardi turran wa suudiha. Mu ni ko yow yaay prince su dëgg. Xam nga dëgg ak dëggu bokkul. Wa dumta amira alxaq, yow yaay généralu dëgg, wa sidqi ak dëggu, wal wafa ak matal kóllëre. Bu ñu lay wax sëñ Babacar moom loolu mooy première jikkoom. Waaw, matal kóllëre. Rafiqan bi biidil ardi turran wa suudiha. Naar yëpp yaay seen xarit, waaye ñu ñuul ñëpp yaay seen xarit. Am na sax fu mu naan ko wa ayatu ardin lam taji bi wufudiha. Waa man daal li ma jaaxal mooy yow bàyyi, waa ana kan moo la dul seet si? Ana kan moo dul bokk ci sa mbooloo ma? Mu ni moom daal sëñ Babacar mooy ndox. Maa un wa a'dabu maa in sukkarun wa dayaaxun wa xulwun wa xalibun fi lmadaqaati. Mu ni sëñ Babacar mooy ndox. Ndox ñëpp ko soxla. Buñ la coupé woon courant du nekk problème, waaye nga toog amoo ndox moom, mu ni yow yaay ndox. Wa a'dabu maa in, yaa dàq ndox. Yow daal sukkarun, yaay sukkar. Wa dayaaxun, yaay njar. Soow mu ñu njar ni muy neexee sedd saf suukar, yow yaay njar. Wa xulwan, yow yaay tàngal. Wa xalibun, yaay soow wala meew, waaye nag fil madaqaati. Mu dem ba ni ko wa xusta min kulli rahtin rasahu. Mbooloo moo gis ña fa gën say njaboot la ñuy doon. Wa kada tatuufu xawlaka arwaaxul jamaati. Moo tax mu ni yow daal bàyyi ci tënk daal, madal ayaami dikruka qad tajalla aba bakrin wa hadyuka lan yudilla. Ba ba àdduna di tukki, sa tur kenn du ko fàtteeti. Loolu moo tax ñu daje tey di waxtaanee moom, ndax dañu wax ni ngay tudd ñi nga xamante ne wasrul xadis as-saalihiina wa sammihim fa bi dikrihim tatanazzalu rahmat. Gis nga waxtaane gi ñuy waxtaane sëñ Babacar, yërmande Yàlla du deñ di wàcc ba keroog ñu fi jóge. Te ñun loolu la ñu gëm. Ñun li ñu Seydi Hadj Malick indil la ñu gëm. Ñun gëmuñu leneen. Même Ibnu Taymiya su waxee wala Ibnul Qayyim al Jawzi wax, la mu wax bu dëppoowul ak li Seydi Hadj Malick wax, ñun duñu ko jëfandikoo. Ñun loolu la ñu gëm. Te sax incha Allah day dëppoo. Kon borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran wax ni wala taxsabanna wala wala taxsibanna wajhaani maan mag wa xirta wa xirtan am ya is aw lih yabis wahila. Laamatul afaal dafa wax ni fi'lu xasiba am na ñaari mudaari'a, mudaari'u xasaba, maanaam yaxsabu ak yaxsibu. Bu la neex nga ne ay yaxsabu wala ay yaxsibu. Alquran ni wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun.
Bu leen yaakaar mukk ni ñi ma liggéeyal ba faatu. Gis nga sëñ Babacar moo firi al mawtu fi sabilillah, mu ni comme que jihaad amatul, mooy al mawtu fi sabili taa. Ki ma jaamu ba faatu, bu leen musa yaakaar ni kooku dafay faatu qataan. Déedéet, kooku dafay continuer di dund. Moo tax Cheikh Saadu Abi wax ni: wala tazun anna nabi qad maata mawtan ya gabi, bal naama nawmal muxtabi aqidatun min al uqd. Mu ne yow boo yaakaaree ne yonent bi dafa faatu, ñu gas ko ci bàmmeelam suul ko, muy xaar ëllëg, mënatul def dara, mu ne yow da ngaa dof. Mu ni bal naama nawmal muxtabi, dafa mel ni ku wéeru rek di nelaw. Léegi nag képp koo xamante ne da nga liggéeyal sa borom ba faatu, yow nag borom bi subhaanahu wa taala daf lay dundal, daf lay alimenter. Moo tax jamono bu nekk sa ruux di daje ak nit ñi. Kon Serigne Babacar, buñ ko waxtaanee itam, dañuy jël ay jikkoom. Bokkoon na ci jikkoom du fen, te jullit du fen. Dañu wax ni bokk na ci yi daaneel arash, yi mabba arash, mooy fen. Yonent bi daf ko tënk ni al muminu la yakdib wala takku kadaban. Moo tax ñu ni bokk na ci mandarga bi ngay xamee waliyu, nit ki su dee fen rek, moom boobu bokkul ci cadre wilaya. Ndax pour nga nekk ci cadre wilaya, il faut nga dugg ci cadre iman. Te lan la yonent bi wax? Al muminu la yakdib. Serigne Babacar musul wax lu amul, te dara jaralu ko ko. Kon dëggu rek. Kon loolu mën nañ ko jàngee ci moom, di wax lu am. Te même boo waxee lu dul dëgg, la tax nga wax lu dul dëgg, yow ci sa bopp sax sa personnalité wàññiku na. Serigne Babacar boroom kóllëre la woon. Kon ña nga séqaloon daaw, lu jiitu ngay am teranga, tey am nga teranga, bu mu tax nga tëj sa bunt. Ndax am na ci koo xam ni mu ngi ci dëkk bi, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, amul sax yére yu baax, te su ni woon Yàlla tukkalal àdduna, mu tukkal àdduna. Yonent bi nee na: rubba rajulin ash'asa aghbara madfuuin bil abwaabi law aqsama ala Allahi la abarra. Booba wax nañ ni Uways lay junj. Am na nit koo xamante ni amul mbubb, amul yére, fu mu dem ñu dàq ko, madfuun bil abwaab, waaye law aqsama ala Allahi la abarra. Nga xam ni Serigne Babacar dafa simploon, simplicité, musul wane boppam. Suñu wayjur Alxaaji Mbay Donde nee na fi mu toog rek lay toog. Nee na même xasida raiya olofal arabiya bi Cheikh Alxaaji Abdu def ci moom, bi mu ko tiimee way ko ko ba pare, dani lii de ku ñu ko wax ci yow, nga xam ni li ñu wax ci yow lépp dëgg la, soo tiitaruwul ndam woo, war ngaa sant Yàlla. Moom Yàlla moo ko may. Te wa in taxussu nicmatallahi foofu, wa in tauddu nicmatallahi la taxsuha. Gis nga foofu la wilaya dugg, foofu la karaama dugg. Gis nga suñu wëli yi am nañu ay karaama, donte li am solo mooy ñuy waxtaanee seeni xam-xam ak seen njàngale. Gis nga jigéen sax gis na malaaka. Maryam, lan moo tax mu ni inni a'uuzu birrahmani minka in kunta taqiya? Jibril lay waxal, daf ko tiital. Mu ni ko maa ngi musu Yàlla ci yow bu dee yaay taqiya mi agressé. Parce que dafa am ñu wax ni taqiya agresseur la, am ñu ni déedéet, dafa dagg jawaabu charte bi. In kunta taqiya, boo ragalee Yàlla kon muslootuma ci yow. Te pourtant jigéen la. Jibril ni ko déedéet, bul musu ci Yàlla ci man. Dama ñëw li ahaba laki gulaman zakiya, dama ñëw pour may la doom. Dafa am lu ma lay pikir rek nga am doom. Te Seydi Hadji Malick wax na ni, xam naa ñu tënk rek, même su fekkee da nga gis koo xamante ni mu ngi naaw ci jaww ji, gis koo xamante ni mu ngi dëkk ci géej gi, lu ne mu ngi koy def, waaye gis nga ni moom du def li ko Yàlla sant, ba pare bàyyi na li ko Yàlla digal, mu ni kooku moom jabbaar la. Moo tax léegi-léeg waxtaane ay karaamaam dina baax, ay karaamaam dina baax, waaye li ëpp solo, karaama yi dañ koy d'accord kontaan ci rek benn minute mu jeex. Li ëpp solo mooy njàngaleem. Bu ñu waxee sëñ Babacar nag, dinañ wax ci œuvre am, mbindam. Mu nekkoon ku bari woon xam-xam. Mos naa déglu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, te ku wax sëñ Cheikh rek Li ngay njëkk a xalaat mooy xam-xam. Mu ni su may liir bind Sëriñ Babacar damay rus. Waaye nag mu waxee ko ala tariqi tawaddu. Sëriñ Babacar Sy li mu taalif bari na. Bind na benn téere diwaanu shaariya, bind na benn téere lëmb boo xam ne xasida hamziya la. Góor gi moo ñu ko jàngal. Téere bi mu ngi ko def ci Sayyiduna Muhammad, tuddee ko Az-Zabarjadul Bayda. Téere boobu moom comme xilaas, waxuma la dara sax, waaye façon luxa bi mu si jëfandikoo, da ngay jàkkaarloog dictionnaire sax di am problème. Bind na téere ci Seydi Cheikh Ahmed Tijani, ay xasaayid yu bari, boo ci jël rek malaaxa arabiya ba nga cay fekk rek da lay jaaxal. Inna al mualla la ala, gis nga mualla la ala, jinaasu ishtiqaaqi boobu mu def fil mayaasiri qisman jaana aya laiman aya laimi lumta salima wa aqluhu taallaqa fi fayzin. Gis nga baatu fayz, boo ko toppee di ko xool ci dictionnaire doo ko gis, parce que il faut nga jaaree ko ci fawzu pour mën ko am, te mooy almawtu. Parce que dafa am ñu daan wax ni jàngul, sañse rek la fi nekke, te xamuñu xaalam. Ñooñu lay tontu. Ba pare itam mu jublu ci balaa nga agsi ci Seydil Hadj Malick, agsil ci man ba pare. Moo tax mu ni ko wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxiluhu. Sa géeju xam-xam bi nit ñi, xam nga foofu annaas boroom xam-xam yi lay wax, waxul ku n'importe qui. Boroom xam-xam yi pour ñu agsi ci sa xam-xam nañu yem ci tefes gi d'abord, te man maay tefes gi. Léeg-léeg am na foo xam ne xam-xam du ànd ak bakku, sant Yàlla la. Am na xasida bu mu def yaa iya ci Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu, ndax dañu am rapprochement ñoom ñaar. Am na ñu wax ni Cheikh Omar bokk na ci ñi ko njëkk a désigné pour mu ne xalifa Cheikh. Mu def ci yaa iya bu yéeme. Def na benn xasida ba daaliye ci Seydou Nourou Tall. Def na ay xasaayid yu bari, ñaar, waaw ñaar. Def na ñaari xasida ci Seydou Nourou di wax ci moom. Am na sax fu mu naan ku ko noonu boo demee dem safara, parce que am na fu mu ko teg. Mooy lan? Man aada li waliyan faqad azantuhu bil muharaba. Loolu xadisul qudsi la. Yàlla moo ne ku ma noonul sama waliyu rek, ah, ma déclaré la guerre. Def na itam, def na ay xasaayid yu bari ci Seydil Hadj Malick. Moom boo ko dee liir sax da ngay xam kan mooy Seydil Hadj Malick, niveau bi mu lay wax ci Seydil Hadj Malick. Xasida bu nekk bu Seydil Hadj Malick bindee téere Kifaayat Ifham mu taqriz, Kifaaya mu taqriz, def ci moom xasida yu bari wax ñu kan mooy Seydil Hadj Malick. Def na itam ay lettres yu muy tontonte, ay murasalaat digganteem ak sëñ Aliou Guèye, question miraas yu mu koy laaj, digganteem ak Cheikh Sukayrij, digganteem ak ñu muy bindloo ñu bari, ñu muy bindanteel ci degré xam-xam bu muy waxee ak ñoom. Def na itam ñuy tuddee muqtatafaat, nga xam ne ay maçon, ay question réponse la ci wàllu fiqh, jàngale nan la ñuy masaawee. Def na itam ay marasi, ay marsiya, nit faatu mu way ko. Am na yoo xam ne circonstance lay toog way ko, day jékki-jékki fi mu toog rek way. Sa yàllu ngi dafa yor benn téere bu ñuy wax Sharhul Quways, mais moom gis na mu yor téere mais xamul ban téere la yor. Il est que mu ni ko lan ban téere nga yor, mu way ko ko. Masmul kitaabi alladi qad kaana yumnaaka samiya sinwi nabi qad xusta bushraaka ajib su'aliya la tuhmil bihi abada jazaaka rabbuka xayran summa yardaaka. Seydi Hadj Malick moo ko jàngal. Mu way ko ni ko ban téere nga yor, tontul sama question te bu ko geexee yàlla na la Yàlla fay. Ah, Seydi liggéey tamit ni ko ah sa papa ma jàngal, ni ko Sharxul Quwaysi min sullami man qad raqa ruqiyaka bushraaka bushraaka.
Bushraaka ya sayyidi, bushraaka, bushraaka, bushraaka in talqa muhayyaaka. Ni ko maa ngi yor Sharxul Quways, sara xikam laa yor, sara mantiq moom laa yor. Ni ko man tamit maa ngi lay sant di la gërëm, te heure bu ma la xoolee damay kontaan. Pour wax degré xam-xam bi mu amee woon, waaye xam-xam bi li muy am solo yépp daf ko jëfe ba Yàlla nag tappal ko garaat. Def na itam ay fatawa ubbee ci wàllu xam-xam, ci wàllu miras, ci wàllu ahkaamu tahaara, laab, laab bi ñuy xeeb. Gis nga boo xoolee waxtaanu sëñ Abdou Aziz Al Amin, lu ci bari ni muy insister ci laab sax, boo deful ndànk da ngay xaw a doyadal question laab, te laab mooy lépp. Ndax yonent bi dafa romb ñaari bàmmeel, mu ni Xuzayfa: yuazzabaani wa ma yuazzabaani fi kabirin. E waay, ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di mbugal, te sax li ma gën a metti mooy lu ndaw lañ leen di mbugale. Xuzayfa ni ko luñ leen di mbugale? Mu ni ko kenn ki su musaana dem ci toilette ba tuur ndox ba pare daanul ferlu. Ferlu mooy boo nekkee ci toilette bi ba toog ba nga xamante ni def nga li ngay def ba pare, parce que booy tuur ndox li gën mooy nga toog, taxaw baaxul. Bi ñu laajee Sayyidatuna Aïcha ni ko ndax yonent bi mus na ko def, dafa mer ni musu ko def. Ñu laaj Xuzayfa, mu ni mus na ko def benn yoon. Léegi ñu wala peser ñaari wax yi, ñu ne Aïcha mooy soxnaam, moom lay nekkal bis bu nekk. Aïcha boo xoolee ci muksirun ci wàllu mustalah xadis, ñi jàngale xadis, moom la ci turam figuré wu, waaye kii figi turam du existé wu ci. Ñu ni kon li ñuy tënk mooy toogaay bi, waaye du tax ñu dàq bële. Teewul xadis bi dañ koy jàppe maqtuu. Wa ma udifa linnabi almarfuu wa ma li taabiin fa huwa maqtuu. Boo toogee ba def li ngay def ba pare, nga jël sa, yonent bi nag dafa wax jullit bi balaa moo def dara na raxas loxoom ba pare, ndax xamul fu mu fanaan. Même balaa ngaa tànc, mooy ñu baal ñu ci kàddu gi, wiisu wala nuñ ko mën a waxee, da ngay raxas sa loxo ba pare, nga jël sa awra bi nga téey ko di mel ni kuy rat, wa shadda daa, comme ni ko Ibnu Ashir jàngale.
Imaam, imaam, baal ma àq de.
Waaw.
Dafa am ci daara ji benn question bu doy waar bu ñëw.
Waaw.
Kooku bëgg nañ nga dimbali ñu ci te Yàlla tax. Taabal ji fii daara ji mi ngi metti tuuti. Ndax nga baal ma.
Waaw.
Tuur ndox di taxaw jekkul, rafetul.
Waaw.
Te salle de bain yi ci dëkk bi yépp ay chaise anglaise fa ne.
Waaw.
Chaise anglais yi fa ne ak ya ca aju ak sama genre gi nga xam ni yàkkamteeg ak ferloog sew sew yi ci laab. Chaise anglais yi nan la ñuy def ak ñoom ak naka la ñuy fexee ba duñu taxawati di tuur ndox? Nga dimbali ci ba xam fexe.
Waaw, macha Allah. Maanaam bu ñu waxee ferlu, question bu am solo la laajte, waaye ñu tënk rek ndax xam ni mu ngi dem. Waaye question bu yéeme la laajte, ndax l'islam moom bu xasee tëral dara, xëy na dina def parfois, parce que boo demee ci usul dafa am lu ñuy tuddee al azaim wa raxais, yombalal ak dëgëral. Waaye am na ci loo xam ni nag moom du tax ñu may la ko ba sa ferlu du jaar ci ñàkk a jaar yoon. Même bu fekkee da ngay utiliser beneen espace ci biir toilette bi, nga fexe nga def ko, nga ferlu niñ la ko def, niñ la ko sante. Jël zakara bi, sa awra, nga xëcc di ratt ndànk, di ratt ndànk ba mu leer la ni deñ na. Gis nga, su fekkee respecté woo ko, ñaar moo ciy am: di nga julli fekk amoo julli. Beneen bi dafay waral impuissance. Nga takk sa soxna ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Gis nga, Yàlla soo ko sàgganeelee fii, mu bàyyi la, xaar la fii rek, doo ci mën dara, doo mën dara. Fekk la nga def fee di ko xeeb, moom la lay fayee fii, ba pare am infection. Kon da nga ciy jël sa temps, mën na dem, am na ñoo xam ne mën nañ dem ba 5 minutes wala lu ko ëpp.
Waaw, mag ñi loolu moo leen daan dal seen toilette yi, ñoom ñoo gën a dégg fiq ñëpp. Da daan yaatu pour ñu mën di def pas, daal di def nii xëcc sirit bi mën a wàccaat. Imaamu Shafii sax nee na jigéen day ferlu, nee na ferlu jigéen day jël loxo càmmoñ bi teg ko ci suufu naqam, bés ko ndànk. Imaamu Shafii. Kon ñu xam ni laab, Serigne Babacar def ci daan sonn. Serigne Cheikh mu ngi koy wax ci benn gàmmu Ndar, mu di sëñ Babacar bu leen daan jàngal laab mook sëñ Mansour, nee na da ngay yaakaar ni sax dafay dem xare, parce que loolu mooy asaasu diine. Soo paree ba def li ngay def ba pare, nga raxas sa awra. Boo raxasee sa awra nag, nga doo ko sol sa tubéy, nga dee ko génn. Waaye yëlëb baaxul. Su ko defee nga yaakaar ni yaa ngi jaamu Yàlla, fekk li ngay jaamu Yàlla dara doxu ci. Moo tax yonent bi ni ñaar ñi ñu ngi leen di mbugal, ndax kii daanu respecté ferlu, kii nag kaana yamshi bin namima, da daan dugg ci kër yi rek di ràmbaaj. Kon ci gàttal, ci tënk, ñu xam ni Serigne Babacar sëhlul mumtani la. Am na fi itam sëhlu mumtani nag mooy koo xam ni dafay yomba yomb ba da nga naan su ma ñëwee fii laay déparé, waaye boo duggee rek xuus. Te lu ñu mën a wax ci moom itam, du ñu fàtte juróomi dénkaaneem yi, foofu la ñuy tëjee, muy suñu diine. Wa man yabtaghi ghayra al islam diinan falan yuqbal minhu. Képp koo xam ni jël nga beneen diine bu dul diine lislaam, yow da ngay perte, xaasiriin yi rek ngay bokk. Kon li am solo mooy ñu xam, daka daan faral di wax chartu tariqati ka shariati, ñu xam li nga xamante ni mooy suñu wàllu diine ji di ko jëfe. Léeg-léeg nga gis nit ki mu ne la nangam lay def ci jalal, nangam lay def ci saar fatiha, nangam lay def ci istighfar. Kañ nga gëj a jàng Alxuraan? Mu ne la laa ilaha illa Allah, fekk moom xamul li xew. Kon suñu diine, lépp loo xamante ni suñu diine mu ngi ñu ko sant, lu ñu ci mën ñu def ko, donte mënuñu def lépp, ndax ittaqullaha xaqa tuqaatihi dafa am, waaye mastataatum itam dafa am. Suñu tariqa, ñu xam ni tariqa mooy tasawuf, sellal li lëndëmoon ci ginnaaw yonent bi. Te nag tariqa nekkul lu dul alquran ak sunna, mooy tasawuf nag. Qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Laysa tasawufu lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala ittiraabun ka an qad sirta majnuuna. Bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaci alxaqa walqur'ana wa diina. Loolu mooy tasawuf, nga topp Yàlla, topp alquran ak diine ji. Bokk na itam ci dénkaane yi mooy suñu métier, ndax boo amul métier rek da ngay dugg ci yenn yi, te moom dafay bëgg nit am liberté. Te segam borom bi subhaanahu wa taala moo jox yonent Yàlla Aadama 1000 métier. Métier bi mu njëkk a def mooy bay. Wax nañ ni coton la njëkk a bay. Yonent bi, boo demee ci xilaas, Seydi Hadj Malick wax na métier yi mu daan def: takk gàtt rek, yeew gàtt rek, taxaw di ko surveiller, bu ñëwee ñu fay ko, dal dagg mu daax ko, tabax, gàddeel nit ki dara am ñu fay ko. Métier bu ne yonent bi def ko, def na ko. Bi ci gën a siiw mooy commerce ak enseignement. Seydil Hadj Malick mi nga xamante ni mooy suñu sëriñ dafa amoon ñetti métier: da daan def enseignement, di def commerce. Commerce bi, suñu maam bu baax bu ñuy wax góor gi Aman May Maodo ak ñu daan àndal ñoo ko daan dem di ko jaayal poqe côté Touba Toul ak yu mel noonu. Da daan jàngale, mais aussi da daan bay. Kon moo tax suñu métier bi ci des mooy yoonu Tiwaawan, parce que itam ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naxya kulla loolu mooy tawriya. Nga yaakaar ni fee la, fekk tamit mën na nekk fële. Taalibe cofeelam daf ko war di daas jamono bu nekk. Ala xablal mawaddati jaddidiha. Mais la sëñ Abdou daan wax rek, nga ni Tiwaawan la dëkk ba pare doo fa dem, lu xew doo fa jaar. Sa soxna nga ni kañ nga fa gëj, nga ni ii xam nga noonu ma ko daan waxee, sa tool ba, sa sëriñ ba. Kon di dem di dundal suñu pas-pas.
Gis nga, bu ñépp yemoon, am ñu gedd seen cër. Baaraam yi nga am muy sa juróomi baaraam sax tolloowuñu, mais nit ñi mënuñu tolloo. Qul inna al fadla bi yadillahi yutiihi man yashaau. Neex naa wax waaye naqari naa jëfe, comme ni ko Alxaaji Habib Sarr daan wax rahimahullah. Bi ci des mooy suñu daaira, te nag moo ko njëkk a créé, mu inspiré ko nag ci xilaas, ci wufuut yi daan ñëw ci yonent bi, mbooloo yi daan ñëw di seet si yonent bi, mu di leen orienté guddi ak bëccëg. Ci loolu la inspiré ba créé daaira en 1927, am ñu ni 30. Daayira bi ñu njëkk a créé mooy daairatul kiram. Bi muy faatu, yaakaar naa ñetti daayira la fi bàyyi, muy daairatul kiram, daairatul abrar ak daairatul mutahabina fillah bu ñoom góor gi. Kon bokk ci daayira, waaye daayira lan moo tax ñu créé ko? Am na ñoo xam ni xëy na rus nañu laaj, am na ñoo xam ni xëy na am na lu ñu xamul seen diine, rus amuñu jotu jàngi ko. Mu ni kon semaine bu nekk ñu daje benn yoon, oustaz bi ñëw di leen jàngal ci wàllu fiq. Fiq nag dafa mel ni léegi dafa raaf. Nit ñi moom dafa mel ni léegi fiq dafa raaf. Imaam sax ci jàkka sax du wax ci fiq, parce que li muy xool mooy poche yi. Te fiq bi dañ ko war a jàngalewaat bu baax. Bis bu ne góor gi soññuñu ci ñu xam lan mooy fiq. Te Serigne Babacar radiallahu taala anhu mi ñuy waxtaane dafa daan wax ni mënumaa gëm ñu ni nit am na xam-xam te mënul fiq, mënumaa gëm ñu ni diw amul xam-xam fekk mën na fiq. Kon loolu mooy ay dénkaaneem. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jot nañ ko fi waxtaane, ñaan Yàlla mu kattanal ñu ba ñu jëfe ko. Ñaan Yàlla itam suñu cofeel ci moom Yàlla yokk ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala itam jotaay bi Yàlla bu mu ne suñu mujj jotaay. Di sant bu baax, di gërëm, di sant ki nga xamante ni itam moom lañ fi wuutu, fépp fu ñuy dem moom lañ ciy wuutu, muy Seydil Hadji Malick Seck, di suñu mag, di suñu kilifa. Jamono bu ne mu ngi ñuy woo, di ñu nemmiku, di ñu conseiller ci côté bu nekk. Moom itam ñu ngi ko ci sant, di ci sant itam sëñ Cheikh, sëñ Harona, waa daara ji yëpp, macha Allah. Sant ñëpp, waaw, sant suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wayjur muy Mawlaaya Idris ak suñuy wayjur merci c'est mère Ndiaye, ñoom ñëpp, macha Allah. Wa ma tawfiqi illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.